Salaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes et spectateurs de, wala boog téléspectateurs de Keppaar gi TV, di chaîne YouTube boo xam ne wax dëgg Yàlla ay jeunes yu jàmbaar ñoom ñoo ko yor ngir fas yéene dundal héritage bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi. Tey nag ñuy waxtaanee loo xam ne lu am solo la doon, mu doon xasida boo xam ne ki nga xam ne kii ko moo ko bind du kenn koo xam ne ku ñuy nettali la wala ku ñuy présenté la fii ci Sénégal, ndax lu dul bu dul dara œuvre bi nga xam ne moom la doxal ci réew mi, héritage am mi ngi feeñ ba jamono bii ñi nga xam ne moom la ñuy nekk. D'ailleurs sax héritage boobu noonu sax ci la xasida bi bokkaale. Tey nag xasida boobu ñëpp gën koo xam ci Taysiir, moom la ñuy fas yéene waxtaane. Ñu war a ñëw ci li nga xam ne mooy origine bi. Balaa ñuy commencer rek di leen wax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi. Ñu ñëw tuuti ci origine Taysiir. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Pape Mor Lo, di journaliste chroniqueur. Tey mu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci yenn yi nga xam ne moom moo dellu ci xasida boobu di Taysiir, tur bi nekk Wasilatul Muna. Ay épisodes yu bari la nag yoo xam ne dafay am fii ci Keppaar gi TV. Ñoom nag incha Allah dinañ fas yéene ci à travers playlist bi nga xam ne moom lañ jox waxtaan premièrement ci origine yi. Incha Allah dinañ ko def ci kanam tuuti. Buñ jugee ci origine yi, dinañu wax ci secret yi nga xam ne moom la Taysiir am. Bu ñu jugee ci set secret yi, bu ñu waxee secret nag, nit ñi dañuy yaakaar ni secret bu ñuy nëbb la, waaye secret bi secret bu ñuy wane la pour nit ñi gën a mën a xam valeur bi nga xam ne moom la Taysiir am. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci ñaanu ubbi bi nga xam ne moom la Taysiir bi àndal, xam ni ki koy jàng bu ñaanul ñaanu ubbi boobu, jàng bi peut-être mën na am lu ci wàññeeku. Ginnaaw loolu nag ñu indi yenn yi nga xam ne ay bienfaits la ci Taysiir wala ay ñaan yi ñu mën a jëlee ci Taysiir ngir nit ñi mën, nit ki mën see jariñu ci àddunaam ak li nga xam ne mooy defar soxlaam ak yi nga xam ne moo ci dellu. Ginnaaw loolu nag dina am yeneen i mbir yoo xam ne dina jóge ci Taysiir bi ñu gën koo juxi. Pour wax, pour résumer daal, lii dafa nekk playlist boo xam ne yow mi nga xam ne yaa koy seetaan, soo ko seetaanee ba pare di nga xam d'abord valeur u Taysiir, dina tax nga gën koo fonk, waaye aussi di nga xam ki nga xam ne moo ko bind. Taysiir tur bu siiw la, waaye tur bi dëgg-dëgg sax ci Taysiir firiwu nekkul Taysiir, mi ngi nekk Wasilatul Muna. Xam nga ci jamono yi léegi pour expliquer ko di nga gis benn pseudonyme boo xam ne moom mooy gën a siiw sax turu ka nga xam ne moom moo ko yor. Donc Taysiir représentation la ci loolu, mooy Wasilatul Muna ba nga xam ne moom la tudd, Taysiir bi ñëw gën koo siiw. Ki ko bind nag nekk góor goo xam ne liggéey na ci Sénégal wala ci àdduna bi wala ci monde islamique bi loo xam ne ba léegi ñu ngi koy seede. Seydi El Hadji Malick la tudd. Seydi El Hadji Malick di kenn ci figure yi nga xam ne ñoo gën a mag ci islaamu Sénégal, waaye ci tasawuf muy soufisme fii ci Sénégal. Moom nag mi ngi gane àdduna ci atum 1855, mais mu nekk koo xam ne dafa gën a feeñ ci côté stratégie ak méthode yi nga xam ne moom la doxalee mission, mais aussi gën a feeñ ci côté intellectuel. Jamono jooju nag ku fay dund ak par rapport ak ni nga xam ne moom la tasawuf nekkee woon, dinañ laaj waa ñoom maa nekkuñu fi woon sax di jéem a indi ay kéemtaan ak yooyu, alors que kéemtaan sax am na solo, waaye moom kéemtaanam daf koo gën a accentuer ci côté bi nga xam ne ci la valeur yi moom la ñu soxla. D'ailleurs sax bokkoon na ci ay kàddoom mu waxoon ni aada bi nga xam ne moom la ñu miin Sénégal fii dina naqari ñu dindi ko fi, ndax xamoon na pencum wolof na nga xam ne noonu la tëddee. Seydi El Hadji Malick méthode am bokkoon na ci jamono boobu xam ni xam-xam si bari woon na fa trop, mag ñi jàngoon ci keppaaram bari nañ trop. Mën nañ ci tudd ku mel ni Serigne Alioune Gueye, mën nañ tudd ñeneen ñu dul ñooñu, waaye ñooñu seeni valeur ak seenu liggéey, Seydi El Hadji Malick daf ko façonné de telle sorte que dafa jël ay muqaddam ku ci nekk mu teg la ci ab bërëb. Yemul ci loolu, mu ubbi ay zaawiya, waaye mu def ko d'une manière vraiment stratégique, ndax dafa jël ci zone yi nga xam ne fa la colon bi gënoon a am ay base, Ndar bokk na ci, mu ñëw teg fa zaawiya, zaawiya boo xam ne dañ fay jàngale non seulement alquran, di fa wazifa, waaye aussi di fa jàngale bindu mag ñi.
Loolu muy firi lenn mooy tubaab bi ci boppam ak période boobu na mu mel ak na mu ñëwee ci colonisation ak peut-être répression yi nga xam ne moom la àndaloon. Am na ay kilifa diine yu bari yoo xam ne jël nañ leen sax jàpp leen. Moom mu fexe def ko de telle sorte que amul confrontation directe boo xam ne dafa jur violence wala dafa jur leneen ak colon bi, waaye dafa fexe teg diine ci dëkk yooyu de telle sorte que ñoom ci boppam dañuy ñëw di romb, ñuy jàng, ñuy jàng, ñuy jàng, te duñu mën a am benn lenn lu ñu leen mën a reprocher. Donc loolu mu doon méthodologie boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu bari seede nañ ko. Téere yu bari ci histoire du Sénégal wax nañu valeur bi nga xam ne moom la jàngale Seydi El Hadji Malick am. Mën nañ ci tudd kenn koo xam ne ci éminent penseur u jamono ji la bokk, muy ko ñuy wax Rawane Mbaye. Moom bokk na ci ñi nga xam ne bind nañ ay téere yu bari, def nañ sax ay firi ci ay xasaidu Seydi El Hadji Malick bu ci mel ni Xilaasu Dahab. Donc méthodologie boobu noonu Maodo di doxalee ak ni nga xam ne moom la doxalee jamonoom. Beneen bi mooy fexe tekk ci jamono boo xam ne ñaar dafa taxaw: benn côté bi aada ak ceddoog la nga xam ne loolu la fi bàyyi, beneen côté bi diine ak la mu ànd ak ci côté bi nga xam ne mooy folklore yeeg yooyu noonu. Mu fexe ba jël jamono boobu noonu daal di def jonction wu ñaar yooyu, fexe ba aada bi ak diine bi nekk ci, diine bi mujjee doon aada bu yiw. Donc loolu la Seydi El Hadji Malick def comme méthode ci jamono bi nga xam ne nag moom lay bind xasida bu am solo bi jamono ji xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy jàng, muy at Taysir di Wasilatul Muna. Mi ngi ko bind en 1885 ci dëkk bu ñuy wax Ndomba Àllarba. Wasilatul Muna di firi ci olof muy jumtuwaay wala bokk jokkuk li nga xam ne moom la nit ki mébét, di ak Taysir. Taysir nag mi ngi wàcc ci contexte boo xam ne mën nañu wax ni bëri woon na ay problématiques yoo xam ne posé woon na ci jamono boobu. D'ailleurs sax am na ay xasida yu bëri yoo xam ne, wala xasida yoo xam ne kilifa gi di Seydi El Hadji Malick bind na ko ci wane problématique boobu noonu, demoon sax bay wax ni ay conflits yi nga xam ne diggante tariqa la wala yeneen yi nga xam ne amoon na ci jamono boobu, muy jafe-jafe àdduna. Mu daal di dafa moom nag dafa faraloon nekk koo xam ne dafay voyager lu bari, di def ay tukki, yenn yi mu koy def ci biti réew mi, yeneen yi mu koy def ci biir réew mi, ci zaawiye yi nga xam moom xam ni moom la fa am, waaye ci ay bërëb yoo xam ne dafay bari di dem. Ci bërëb yooyu bokk na ci dëkk bu ñuy wax Waalo, ci benn dëkk boo xam ne bu ñuy wax Ndomba Àllarba. Ndomba Àllarba fa la Seydi El Hadji Malick bindee xasida bi ñuy wax Wasilatul Muna di ak Taysir. Taysir nag ci baat bi ci olof mi ngi firi yombal. Yombal bu ñu ko waxee mooy dafa amoon lu jafe ñu yombal ko. D'ailleurs sax loolu bari na lu mu wàcc ci Alquran, al yusru. Donc bari na lu mu wax ci wàcc ci Alquran ci jafe-jafe bu am. Yàlla wax boo demee ci suratu Alam Nashrah di nga gis fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, puy wane ni ci conflit ak ci crise ak ci désordre si la Yàlla di gër créer ordre. Donc loolu ci contexte désordre boobu noonu ci la Seydi El Hadji Malick moom tamit créer ordre, jëlee ko ci, indi ko ci Taysir. Mu doon xasida boo xam ne lamb na ay sirru yu bari. Sirru nag buñ ko waxee mën na xaw a lënt ci ñenn ñi, waaye secret la. Secret du secret wu secret bu nëbbu, waaye secret boo xam ne dañ ko ci dëxëñ de telle sorte que yow mi nga xam ne yow yaay jàng Taysir bi dina la mun ni mën a ubbil ay bunt yu bari ci sa biir àdduna. Xam naa yooyu dinañ ci ñëw après. Ci contexte bi nga xam ne moom la wàcc 1885 ci dëkk bu ñuy wax Ndomba Àllarba, mi ngi tombeek aussi juddu góor gu mag bu ñuy wax Seydi Aboubacar Sy, di doom ci Seydi El Hadji Malick Sy, di ki nga xam ne moom moo ko doon ginnaaw ba mu génnee àdduna. Seydi Aboubacar Sy mi ngi juddu ci année boobu, waaye juddu ci jamono bi nga xam ne moom la ñuy bind Taysir bi. Am ci ñaari wax yu ci am. Benn bi wax ni ba mu bindee Taysir ba pare dañu annoncé Seydi El Hadji Malick ne ko góor gi judd na, mu daan di tudd bayit boobu: rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu. Mu mel ni lu ñu ñëw dëxëñ ko ci biir Taysir bi, fekk bindoon nañ ko ba pare. Am na beneen bu wax ni dafa dem ba egg foofu di waaj a bind, xam ne egg na ci bayit bi ko jiitu, ñu daal di koy wax ni soxna si mucc na, mu daal di dugal bayit boobu ci biir Taysir bi. Ak lu mën a xew rek, bayit boobu noonu moo correspondre ak juddu ki nga xam ne mooy Seydi Aboubacar Sy. Boo demee ci biir Taysir ak contexte beeg auteur bi ni nga xam ne moom la ko doxalee ak li nga xam ne mooy contenu bi, nekk na xasida boo xam ne construction bi dafa am solo. Lu tax mooy gis nañ ci biir Lu ñuy tuddee asmaullahul husna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ki nga xam ne moo mokkal 99 turu Yàlla yépp, yaramam araamal na safara. Donc moom mi nga xam ne moom Seydi El Hadji Malick xam ni bokkoon na ci sookulu mission mooy fexe di doxal alquranu sunu borom subhanahu wa taala ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëxëñ ci biir Taysiir asmaullahul husna boobu booy si njëkk. Beneen bi aussi mooy def na ci ay salaatu ala nabi yu bari. Boo demee ba ci biir di nga gis salaatu ala nabi boo xam ne dafa correspondre ak salaatul fatih, nga demaat ci salaatu ala nabi bi nga xam ne dafa correspondre ak jawharatul kamal bi nga xam ne moom la ñuy werde ci tariqa tijaan, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dugg na ci, def ci ay tawassul, def ci yu baree bari yoo xam ne daf ko def ñaan ci suñu borom. Boo demee ci commencement wu Taysiir bi sax ak du'a bi nga xam ne mooy ñaan bi nga xam ne moo koy ubbi, da ngay dem ba gis mu ne hadiyatan thawabaha li sayyidil wujud. Donc mu dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye avant loolu, an ataqarraba ilayka bi tilawati hada du'a al mubarak niyabatan an wasi, avant muy egg ci niyaab bi tilawati hada du'a al mubarak bi niyati taabud. Waaw kay, bi niyati taabud d'abord mooy jaamu Yàlla la ci jublu, waaye bi niyati taxassuni biha wa bi niyati jamii ma laha min alxawaasi wal karama. Donc yi nga xam ne moo nekk ci xasida bi yëpp mu jël ko continuer ko loolu. Mais héritage boobu noonu Taysiir am ak yi nga xam ne moom lañ ci dëxañ, mënoon na yem ci jamonoy Seydi El Hadji Malick wala Serigne Seydi Aboubacar Sy wala sax ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, waaye dafa am koo xam ne ba ko maamam di teg ci ay poojam naan ko xasir kañ nga may demal tool, moom ma ngay sóoraale jamono ba nga xam ne ay génération dinañ gindeeku, dinañ am ak Taysiir jaarale ko ci xasida boobu di Taysiir. Kooku du kenn ku dul Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, moom mi nga xam ne ci jamono bi nga xam ne moom lay nekk jeune ci la jëlee mission boobu noonu, ne kat toll nañ jamono boo xam ne nit ñi dañu jaadu ñu xam lii héritage mag yi lañ fi bàyyi, bañ a yem ci dem geeg ñëw gi ci mbay yaa ñu doy gi donte am na solo, bañ a yem ci Hammat Maza Yaahu bi donte am na solo, waaye ñu continuer de telle sorte que góor ñeeg jigéen ñi dañuy jàng Taysiir ngir def ko mu jariñal nit ñi. Donc loolu moom moo tax ci à travers guddi àjjuma ak yenn programme yi nga xam ne moom la ñu organiser, mu fexe ba d'abord mooy teg Taysiir mu nekk en tant que ñaan, waaye beneen bi mu tegaat Taysiir mu nekk en tant que feuille de route intellectuelle. Ndax boo demee ci biir Taysiir am na ay baat yu bari yoo xam ne nit ñi dañ ko daan jàng di ko damm. Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moom mu def enregistrement wu Taysiir ak voix wam, daal di rectifier loolu noonu, rien que pour gën a mën a perpétuer héritage boobu xam ne moom la fi Seydi El Hadji Malick bàyyi, pour moom nit ñi gën a gëm, gën a nangu li nga xam ne mooy Taysiir boobu ak li nga xam ne moom la fay jariñ. Mën nañ ci joxe benn exemple rek. Boo demee ci biir Taysiir di nga gis bayit bu ñuy wax ni laa taxrimanna ilaahi yawma ru'yatahu falaa yaxiibanna man yarjuka Yàllaahu. Non, avant loolu ma nga ca yamanil isaala Yàllaahu. Waaw koy, yamanu la nit ñi doon wax, mu daal di ñëw daal di wax ni yamani la ñuy wax, rectifier ko. Def na, yamul ci Taysiir bi kese, ba mu ci dugalee tamit xasbi allahu xasbi bi tamit rectifier na yu bari, dugal ba egg ci fa fanajina bi nga xam ne moom lañ ci toftal li ci ëpp, rectifier loolu noonu. Donc héritage u Seydi El Hadji Malick li tax mu gën a mën a perpétuer wu, dafa am ñi nga xam ne ñoo ko taxawal. Parce que tamit bu dee ci jamono yi, ci côté xam-xam bi ak héritage bi nga xam ne moo dellu ci mission bi, Seydi Aboubacar Sy mat na palaasam ba ëpp ko. Bu delloo ci beneen bi nga xam ne mooy côté mystique bi, parce que wax nañ ni Maodo ba muy dem moom maqaamaam daf ko yóbbaale mu nekk ndaw. Waaw, ara malikan fi sultatin min jalalihi wa fi ajzi hatta staqarrat bi xaalihi. Donc walakinahu yastaamilu aqla dunaha, ak lépp lu mu mën a am ci sultatul ajzi, sultatul jalal, utiliser wu ko, daf ko teg daal di utiliser stratégie ak méthode ba fi mu mission war a egg mu egg fa. Loolu moom moo tax relation de conflit bi nga xam ne moom la ñuy wax peut-être les résistants armés wala résistants pacifiques jamono boobu noonu, moom amul benn relation de conflit bu mu am ak tubaab bi, donte topp leen, parce que am na ay principe am yu mu doxal, waaye def na lu mu mën ba mission mu doxal ko te amul benn relation conflictuelle boo xam ne amal na ko ak ñi nga xam ne mooy colon yi. Loolu dafa continuer ba ci ak Taysiir boobu noonu, mu continuer di ko doxal ba Seydi Mouhamadou Moustapha Sy fexe ba góor ñi ak jigéen ñi di ko jàng ci guddi àjjuma yi. Ba léegi sax xale bu ndaw boo gis ma ngay rabbun tabaaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi yallahu, di ko def tawasul non seulement ci barkeb góor googu xam ne moom moo indi Taysiir, waaye di ko def tawasul ci barke ki nga xam ne moom moo tax bayit boobu ñëw di Seydi Aboubacrin Sy. Donc yii la ñu waroon a lii lañ indi woon ci yi nga xam ne mooy origine Taysiir ak ni nga xam ne ba loolu wane na ko ci contexte bi Ak ki nga xam ne moo perpétuer message boobu. Bu dee ki nga xam ne nag dafay jàng Taysiir, te Taysiir war a am valeur ci dundam, ci xasida boo xam ne mag ñi dañu faral di def na xasida yoo xam ne suñu ko jàngee, nit ki dina ci mën a gindiku ci xam baat yi li muy firi, waaye nit ki dina ci mën a jariñu baatin, ci côté baatin. Bu ñu waxee ci côté baatin nag, waxuñu ci côté mystique ak leneen, mais ci jariñu ci jikkoom ak leneen. Bokk na ci premièrement, am na juróomi salaatu yoo xam ne dañ naan sax nit ki daf koy jàng lu bari, mooy salli salaatan tunajjina biha abadan jamia al ahwali wal afati yallahu, salli salaatan taqdi lana abadan jamia xaajatina yallahu yallahu, salli salaatan biha rabbi tutahhiruna min jumlati sayiati rabbi yallahu, salli salaatan biha rabbi tarfauna a'la min ad-darajati rabbi yallahu, salli salaatan biha rabbi tuballighuna ajalla aqsa min al ghayati yallahu. Di juróomi bayit yi nga xam ne dañuy faral, Serigne Mouhamadul Moustapha Sy wax na ni sax moom bu soxlaa am soxla bu mu bëgg mu faju, daf koy jaarale tawassul ci juróomi bayit yooyu. Am na benn bayit bu ci am boo xam ne sax muy salli salaatan biha rabbi tutahhiruna, boo koy faral di jàng lu bari, yow mi nga xam ne yaa koy jàng, dañ naan lépp loo am ci feebaru jikko mën na réglé wu ci yow. Ba ci biir xasida boobu am na ay bayit yoo xam ne boo ko faralee di jàng mën na régler lu bari ci sa dund ci at Taysiir. Dañuy wax naan ki nga xam ne mooy jàng Taysiir atub lëmm te bis bu nekk muy am li jafe ci moom, war naa xool moom est-ce que mi ngi jàng Taysiir wala leneen lay jàng. Donc rien que pour expliquer ak façon bi nga xam ne ak ampleur bi nga xam ne moom la xasida boobu am, non seulement ci côté stratégique, parce que jamono boobu ak conflit yeeg yi nga xam ne moom moo amoon mu indi xasida boobu, mais ci côté intellectuel ak li nga xam ne moom la dëxëñ ci ay asrar ci salaatul fatih ak asmaullah al husna, mais aussi ci côté baatin ak domaine mystique bi nga xam ne tax na ba ñi nga xam ne ñoo koy jàng ñuy gën a am yombal ci ñoom, ndax xasida boo xam ne la non seulement bind na ci tuub ci sukk tàllal loxoom ci sunu borom, tama wajal baxru baxru dan bi yaa sexet yi. Xamal ni ku toll ni Seyd El Hadji Malick taxaw ni man sama géeju bàkkaar dem na sax ba ma ngay duus, ma ngay yëngatu. Donc xamal ni kooku moom wàccee na boppam ci digganteem ak boroomam ngir mën a def ñaan yi nga xam ne moo ci war ba ñun ñëpp ku ci jàng mën nga ci am texe àdduna ak àllaaxira. Donc yi moo nekkoon yi nga xam ne mooy origine Taysiir ak barke bi nga xam ne moom la am ak ki nga xam ne moo ko wàccee. Wasalaamaaleykum ba ci beneen épisode bi nga xam ne moom moo ci topp, incha Allah. Jërë ngeen jëf.